Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñi nga noonu yanu ko di yóbbu, indi ko ñaari ambulance. Ñu ngi nii, lii de laa sol. Xanaa nag jóge Sénégal sol li mel nii. Bu ma toogoon fii ne damaa xam te maa tëdd fii ne damaa xam ñu jox ma ci jus yi. Waajee reew na de, toog fee, ñu indi ko ñaari ambulance nag, ne daa tàng, mu ne daa tàng, ñu koy saxali si. Yàlla, barki Seydina Mohamed, man Sénégal moo toogee dégg discours yi, ah, ñu naan non, le Sénégal est un pays démocratique, Macky Sall est un démocrate, il a quitté. Ma ne non, au pays des aveugles, les borgnes sont les rois. Dëkkub doome xaram moom, pour baax fa dafa yomb. Dëkkub doome xaram, pour baax fa, non, loo def baax. Boo reyee nit sax, may leen xaalis, ñu ne ak a baax. Boo cagatoo, ñëw yóbbu sa yaay màkk, ñu ne ak a baax. Boo sàccee, yóbbu sa baay màkk, ñu ne ak a baax. Boo triandé, dëkkub doome xaraam la, baax fa daa yomb. Booy sëq di baax, def sa 20 ans de pouvoir, def 12 ans yi mat sëkk, ah, war a dem ci jàmm ak salaam. Soxlawul sax ñi ciy débat, soxlawul di dem ba 2 à 7 mois des élections nga koy doog a wax. Ñëpp a ko waroon xam. Nga dem ba ñu ne ah, aka baax, il est démocrate. Ñii naan félicitation, ñii naan dañ koy encouragé, ñii naan merci. Ah, barki Seydina Mohamed, Sénégal, non, Yàlla mere na Sénégal nag. Yàlla da ko mere, mere, mere ba del daf leen a bàyyi ci jungle boo xam ne jungle la, amul justice, amul loi, amul droit, amul liberté. Gars yi di reyante nag, di fàddante, ku ëpp xel fàdd sa morom. Voilà, gars yi nag nekk fa ak a baax, ak ñoo gaaw ci baax nag, ak ñoo gaaw ci baax. Dëkk boobu boo xoolee bu baax a baax a baax, kenn bonu fa, parce que ñëpp a baax. Yow yoral weccet rek, yoral weccet. Ci biir kër yi sax day feeñ. Ci biir kër yi da ngay gis booy bu ndaw am wërsëg, nekk njiitu kër ga, nekk njiitu kër ga, nekk njiitu kër ga. Wóor na Yàlla, ay ponkal mu jëmm toog, tekkiwuñu dara. Ndeysaan, Sénégal bañ nañ ko fi sax. Nit dafa tekki, mooy ku yor, ku yor la ñuy wax dafa tekki. Yow boo fa nekkee ak loo mën a représenté ci Yàlla, boo yor tekki woo. Moo tax dañuy xool benn nit rek ne kii moom dafa torox, moom dafa torox. Nga ne lu tax mu torox? Muy jaamu Yàlla, faatul waxtu, tëddeewul yi caga, ñu ne kooku daa torox. Am ca caga bu bon buy jaay dorog, di tëddee caga, di jaayi caga, nekk ci taxawaalu gu metti, ñu ne kooku daa baax ndax weccet gu mu yor. Non, ngeen xam ni foofu dëkkub safara la. Ah, sawaay, moo tax gars yi di góorgóorlu, am seen benn oto, seen benn appartement ak seen i weccet, jàpp xale yi di ndulli rek, di ndulli, di tulli rek, di suqi di muqi rek, di suqi di muqi. Voilà, buñ duggee ci koñ yi, gars yëpp jóg commencé. Moo tax seen sant yëpp lañ jàpp, sant yëpp dañoo am ay lu ci topp. Fii de man gisuma sant yi am yu ci topp, mais sant yi Sénégal yi, dóorkat yi ñoo ci yokk ay affaire. Comme boo ne Ñes, ñu ne Ñes Gumba Abdallah Baara Fall Jaxate, borom Makka ak Marina Jammiri, kii borom maam ya, kii ya borom maam bu rayoon gaynde ga, maam bu fàddoon ñay ba lay lay la laa. Loolu yëpp ay dóor la. Dañuy jël sab sant yokk ci lu gudd. Fii tubaab yi seen sant yi dara amu ci lu ci yokk. Jean de la Montagne, de la Montagne kan noo koy taggee? Jean de la Montagne, nooy taggee Jean de la Montagne? De la montagne, de la montagne de l'Himalaya qui s'explose et qui donne. Fi amu fi. Yooyu ay dóoru africain la. Dañuy jël sant yi guddal ko, yokk ci ay affaire, ay ŋalaju pour nax la, pour buñ ko waxee sa yaram daw, la nga yor nga joxe ko. Dañ lay nax de, da lay nax. Yooyu yëpp dañ ko cee yokk, amul, existé wul, amul. Dañ ko cee yokk pour dóor la, pour dóor. Jóoba jubba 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 jaay moo jimbi jimbi ci kuy kii, jox ko jamba jamb mu jambal mu jamb jox ko jamb ji jóoba jag ku jub lay nax, day kàcc, day kàcc. Jóob nga sant, point.
Amul yenn sa ay de la montagne ak, ah, Jean de la rivière, Jean de la rivière, ay rivière de lan? Ah, da nga moo tax fi tubaab bi mënoo leen tagg di leen nax, mënoo fi Jean de la rivière nga ñëw naa ko rivière, rivière entre looy wax, looy wax, lan nga koy fenee? Ñun nag ñu jël suñu sant yi yokk ci di kàcc, di ñu ci naxee, di ñu ci dóor. Kuñ bëgg a nax rek dañuy jël sa sant guddal, lonk-lonkal. Waaw, kii sa sant Wadd, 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 Ablaye Wadd, nga naan Wadd, Daara Wadd Njaag, Faara Wadd Njaag, Bun Wadd Njaag, Doxot Wadd Njaag, Day Wadd Njaag, moo jur Astu Wadd Njaag, Njaag ba jaaka Njaag, Njaag bàkk Njaag, Njaag moo génne woon Jaag, jam Jaag, kar Jaag, makki Jaag, moo taxit du kar Jaag, Jaag wàjji Njaag, Jaag mu Njaag. Non, gars yi ñu mën a kàcc. Lépp dóor, dóor rek. Bu ñu yeewoo suba bu guddi ñu ngi xool ku ñu nax. Kon ñooñu sant Njaag, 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 Njaag jooju yëpp, Wadd Jaag, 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 Jaag jooju moom fu ñu toj? Fan nañ toj? Daara Wadd Njaag fu mu toj? Bintu Wadd Njaag fan la toj? Faatu Wadd Njaag, Xadi Wadd Njaag, Ami Wadd Njaag, Ndey Wadd Njaag, mu jur Adam Wadd Njaag, Daba Wadd Njaag, kor joggi Njaag, jaag gi jaag moo ko kii dóor ko gor jaag, dóor ko jaagi jaag, moo taxit mu kar jaag. Loolu ay kàcc la, ay kàcc kese la, ay naxaate la. Non, mooy foofu du dëkk waay, foofu jungle la, jungle bu méttee ngi noonu, jungle naxante, dóorante, linjaa, nax la ba lekk sa xaalis, nax la ba tëddee la, nax la ba fen la. Foofu moom bu ñu doon jàpp corruption de jeunesse, yaakaar naa waa dëkk bi yëpp la ñuy jàpp. Sénégal, corruption de jeunesse léegi dafa am ci loi bi, na ñëpp dugg ci kaso yi. Man de def naa corruption de jeunesse, yow mii def nga ko, keneen def na ko. Kon daal benn boy boo ko woowee, yónni ko, jox ko xaalis, corruption de jeunesse la. Ah, boy bu ndaw nga ne ko: "Boy, kaay jëndal ma fële benn Malboro", ne ko jëlal juróomi wala jëlal 2 dërëm yi, corruption de jeunesse la. Boy boo fi woo ne ko kaay mu ñëw, nga ne ko jëlal ma fee benn warga te nga jël 2 dërëm yi, corruption de jeunesse la. Xale boo fi woo, sol sañse ba rafet, nax ko ci sa sañse, port fort, di ko nax, di parfumé, di ko romb ba tëddee ko, corruption de jeunesse la. Waaw, yooyu yëpp ay corruption de jeunesse la. Donc daal fii xale boo fi woo ak loo ko def rek, corruption de jeunesse la. Jigéen boo fi jaay prek wala nga génne sa weccet jox ko wala dugal ko ci oto, taal climatiseur ba mu sedd guy, muy caddi caddi di lappi lappi, nga jël yóbbu chambre ba, tàngal taat ya, corruption de jeunesse la. Kon ñun ñii ñëpp ñu ngi ci corruption de jeunesse, ndax yàgg nañ port fort di bardeloo xale yi, di leen mbëkkaloo miir yi, xale yi di barde topp ñu, corruption de jeunesse. Boo nekkee ci classe mën jàng, xale yi fan la, gel yi fan la, koo ci yóbbu tëddee, corruption de jeunesse la. Koo ci laal, corruption de jeunesse la. Koo ci fóon, corruption de jeunesse la. Léegi maanaam xale boo ko wala xale daal ak ku mun a doon, boo amee influence rek, boo ko def rek, am loo ko sàkk wala loo ko fóon wala nga biisu ko wala nga lang fraise ko, corruption de jeunesse la. Kon nag nañ ñëw jàpp ñu ñun ñëpp noq ci kaso yi, ndax ñun ñii ñëpp def nañ corruption de jeunesse. Jigéen bi tamit corruption de jeunesse lay def. Boo gisee benn jantal boy bu mel ni man di dox, nga may lijjanti, di ma rëbb ba iri ma, boo ma fóonee, corruption de jeunesse la, dañ la war a jàpp yow jigéen bi. Parce que da ngay gis benn jantal bu mel ni Mollah di doxi soxlaam, lijjantiwu la, nga nekk fa naan: "Mais tu es beau, tu es gentil, non mais Mollah, mais non mais si lu nga sol, macha Allah, nii nangam nangam", ba iri ma nag, wulli ma wala nga ndulli ma wala nga fóon ma, ah, loolu corruption de jeunesse la, parce que da nga maa nax. Voilà, loolu yëpp corruption de jeunesse la. Donc daal nañ dugg Sénégal, jàpp bépp góor ak bépp jigéen tëj ci kaso yi, ndax ku ci nekk def nga corruption de jeunesse. Bu dee corruption de jeunesse daal mooy sa influence, bu dee xaalis la wala sa beauté wala sa jantal wala sa bandité wala sa weccet, boo ci influencé nit rek ba waxuma la laal, damay fóon sax, boo ko defee wala ngeen langue fraîche wala ngeen ànd di joxante ay loxo wala ngeen def bras dessus bras dessous, ah, na leen procureur jàpp, corruption de jeunesse la. Waaw, kon nag ñun ñi ñëpp ñi ngi ci danger, ñun ñi ñëpp ñi ngi ci danger, parce que loi L 246 du code pénal, du 307 dans le code pénal, des lois qui stipulent que toute personne qui attaque dans L25, qui par son influence, nga rëbb, jàpp benn jigéen, loo ko mën a def rek, ah, loolu corruption de jeunesse la, que ça soit langue fraîche wala bise wala fóon wala raay wala bras dessus dessous, loolu lépp corruption de jeunesse la. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi en danger. Voilà, ñaan Yàlla rek mucc.
Jaajëf. Sénégal lépp corruption de jeunesse la. Waaw, léegi nag ñu wan leen léegi dëkk yi développé yi, dëkk yi nga xam ni ñoom Trudeau nekk fi naan ay non, Canada est un pays de droit, de démocratie, de liberté, un pays juste et vrai où il y a une justice qui est transparente, une justice qui est équitable, une justice qui est libre de tous ces mouvements et de tous dans sa splendidité. Donc yooyu fii moom Trudeau amul fit wax yooyu. Fii gars yi ñu koy gisal seen bopp, xam ne fii dëkkub droit la, dëkkub démocratie la. Jaru soxlawu sax Trudeau nekk fi di fi wax. Waaye dëkk boobu dëkkub caapa Yaasin, dëkkub jungle, dëkkub désert.
Déglu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.